جاورت بالرحان ربي المهين.
ملكت نفسي وساسة العين.
جاورت بالرحان ربي المهين.
ملكت نفسي وساسة العين.
جاورت بالرحان ربي المهين.
ملكت نفسي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحابته ذوي الرضوان والتمكين. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di jiital ci nuyu bi Cheikh Mouhamad al Muntaqa, di ñaan sunu boroom yàggal ko fi ba lii mu yéene liggéeyal sëriñ bi, sunu boroom yeggale ko fu kawe njortam. Ñuy ziyaare bu baax, di nuyu bu baax it suñ mbokki internet yi nga xam ne ni ñooñu topp ci Xel Xalaat TV, di wax ne na ngeen gën di wéy di abonné ci seen bi. Ñu ñëw nag di fas ki yéene yeggale liggéey bi nu tàmbali woon, te moo di jàng xisab sëriñ bi. Ñu toll woon ci di wax dajaloo gi nga xam ne ni moom lañ dajaloo woon Saalum, ba xam ne fa la giir yu baree bare xamante, sëriñ su bari it kenn ku nekk fa lañ xamee sang may. Ba ci lañ gisee Momar Anta Saly mu mel ni daf leen a raw ci rafetuk njàngale, mel ni daf leen a raw ci atte bu jub, ba tax na mboolem kuy ñëw di laaj mbaa kuy ñëw di sàkku xam-xam fa lay sippi ay bagaasam. Loolu lépp nag ñoo ngi nekk Saalum, Maba di am kàttan ba nim sooboo xareb Siin. Ba mu sooboo xareb Siin nag, moom Maba fala ko sunu boroom moome. Siin dëkk bu ndaw la bu nekk ci Saalum, ay séeréer ñoo fa nekk. Xëy na xat gum xat ak moom Maba li mu tàmmoon ci not ci ab xare, not Saalum, not Jolof, not Kajoor, ba tax na kon mu woyofal dëkk su ndaw soosi, songe ko kàttan gu bari, kàttan gu bari lool sax, kàttan goo xam ne nii Siin mënuñu koo dékku. Waaye ba mu ko songee ak kàttan gu bari it, daf ko tegul ci waajtaay, tegu ko ci ab nos moom Maba. Te fekk na waa Siin waaj nanu ba jekk ngir défendre seen bopp ak défendre seenum réew. Waaj nanu ba jekk ngir dee ba jeex tàkk ngir défendre seen bopp ak seenum réew. Ci na daal ba ki mujj ci nun sax bu mu si bañ dara, te ku bokkul ci nun nan ko fi génn ba kenn du wax sunu secret. Kon ñoom xam nga waaj nan ba jekk ngir dee. Moom Maba tamit mi ngi bari mbooloo lool ak i jumtukaay, waaye nosewu ko nag. Mu jiitu di dox, armu bi topp ci ginnaawam. Armu bi amuñu lu may rek balu fetal yi di tàkk wet gu ne mu bàyyi ko leen fa. Ñu gis gawar yi di rot ni meññetum garab gu wow di rote. Noonu buur bi amut lu may rek jékki-jékki gis yaram yépp di nàcc, mu xam ne day dee, ndax daw moom xelam xalaatu ko. Booba mi ngi continuer rek di défendre ak doole banim daanoo ba toll ci di waaja faatu. Am na ci kenn ci encadrement yi ku ñëw ngir bëgg a jël kanamam jubale ko xibla, waaye mu ne ko déet, bàyyil rek, ngir yéene jum amoon ci jihaad, bëggul daal kanamam di féete feneen fudul ci wàllu arme bi. Kon bim faatoo, mbooloo ma daw, waa Siin dellu seen dëkk, ay kuutaatam des fa di wattu la mu jotoon a fatxu rek, futuxaat ya mu jotoon a def rek, dëkk yim jotoon a not rek ci Saalum, ñu des fa di fa doxal diine, waaye dolliwuñ ci dara nag. Lat Joor dellu Kajoor, ndax ñu yor wàllu fal ak folli ñoo dem ba jubloo folli maa jooja, daldi xalaata fal Lat Joor. Jamono yooyu français yi dañoo am doole lool ci mbir mi, ndax bi Maajooja demee ci ñoom sàkku ci ñoom ndimbal, ñu dimbale ko ci dàq Lat Joor, ci lañ amee ab cër ci nguur gi. Bala ñuy def léegi dañ leen ci tàggu.
Waaye ñu tàggu leen ci ñu yor wàllu fal ak folli, dem waxtaan ak ñoom ci folli Maajooja fal Lat Joor, waaye tubaab yi d'accordal leen ko. Ñu bind leetar Lat Joor ngir mu ñëw ñu falaat ko. Noonu la continuer ak ñoom moom Lat Joor ba ak juyoo amaat seen diggante, ñu rey ko daldi yilif suuf si ñoom tubaab yi. Ba Lat Joor di dellu Kajoor nag, ci la sonal Momar Anta Sali ci bëgg moo ànd ak moom di ko jubbanti ak di ko dimbale ci wàllu diineem ak di ko dimbale ci wàllu atte bi, ak lu mu atte rek mu man ko wéyal, ngir nee na ko gisuma kenn ci nit ñi ku ma doyloo ni ma la doyloo. Sëriñ Momar Anta Sali bi mu xoolee gis ne loolu si war-wari diineem la bokk, ngir laabiire nit ngir diineem. Loolu moo tax amul pexe, fokk rek mu dem. Yaakaar ci it yoolub sallallahu alayhi wa sallam bi mu wax ne li an yahdiya allahu bika rajulan waxidan xayrun laka min xumrin naam. Yool boobu mu yaakaar rek. Bi mu àndeek moom nag dem mu daggal ko suuf si wetu Kokki, ñu di ko tuddee Pataar. Pataar nag soriwul dëkkub Lat Joor, soriwul Cilmaxa. Moo am ay heure yum ko fixeel muy ñëw di atte, waaye bu attee ba pare it day dellu, ngir bëggutoon a jaxasoog nguur gi, ngir liy itteem moom mooy wàllu jaamu Yàlla ak jàngale, laajutoon jaxasoo bu bari. Moo tax bu masaa ñëw suur tel, bu àttee ba pare rek day delluwaat ci tool ya ak njàngale ma. Mu mel ni kon sëriñ bi xew-xew yooyu yépp jeexital na ci moom, ndax booba mi ngi ci peggu way juram rek, te ku ne xam ne ne boroomum xel mu am xam-xam soppikuy jamono yi yépp du romb nga wàccu noonu rek mu weesu, doo am dara loo ci jàngat. Kon sikkiwul ne sëriñ bi ci ak ñawam bàyyiwul woon xew-xew yooyu rek wàcc mu dem. Kon amoon na ci jàngat bu rëy, amoon na ci xalaat bu gudd ba xam mbir yi, xool sew-sew yi ba gis ne li wuute yi bari bari lépp dara warulu ko lu dul bëgg a note ak ku bañ ku la not, neexuk noteel ak ku ñu notoon muy jéem a rëcc ca noteel ga. Ñaar yi rek moo indi lépp. Kii muy Maba, gëm gum gëm diineem ak wóolu ko, bëgg mu tasaaroo te jaare ko ci yoonu force ak noteel. Kee muy Maajooja, xool gum xool ne ay maamam ñoo nekkoon ci nguur gi njëkk Lat Joor mii di ko yilif, moo tax mu gis ne moo gën a yey ci nguur gi. Lat Joor it moom fa su te yéene daal maanaam nguur gi génn ci ay loxoom. Ak it xëccoo ay daraja. Bi nu nekkoo ci loolu nag, am jàmbur bu leen bett, bu leen ëpp doole fuuf. Fekk na nit ñi sonn nañ ci buur yi ba dañoo mujj yokkat leen, ba dañoo mujj sax ñoo sàkku ci tubaab yi ñu nangu pouvoir bi téeku ndax nit ñi mën a am jàmm. Noonu nag la tubaab yi avancé, fexe ba foqar ci mbir yépp ci loxo yi ñooñee ko daan xëccoo. Giir gu nekk daldi delluwaat nag fa mu nekkoon, daldi delluwaat ca la mu aada woon. Sëriñ bi ak giiram ñi ngi aada woon jàng ak jàngale ak bay. Sëriñ bi musta dañ di sax ci jàng ak jàngale ci diir boobu lépp yëngu-yëngu yi di am. Ñii di daanu, ñii di yëkkatiku, ay nguur di daanu, ay nguur di yëkkatiku. Loolu lépp mu fopp xolam ak xelam di ko segg ba loolu dana ci jëlee loo xam ne dana ko puuse ci xeeb àdduna ak woyafal ko ak soobu Yàlla gu dëggu ci moom, joo xam ne yoon wa mu cay jaar ngir woote ko lépp ci xikma la koy teg. Mu doon ko sunu boroom sonne, ndax pas-pasi diine dafa teel a sax ci xolam.
Muy pas-pas yi ko way juram wu tedd wa nàmpaloon mu màgg ca, so nekk Yàlla peeg ko ci wet gu nekk rek, ci wet yépp rek, loxol tawfiq jaarale ko ci yoon wu jub. Tawfiq feeñ ci mboolem ay yëngatoom ak i dalam, mboolem ay yëngatoom ak i dalam it. Liñ ci xam mooy lu wuuteeg ñim tollool ay at li ñuy dund. Ndaka jëkk musula bëgg ab jaxasoo, ndaka jëkk da daan sax ci bërëbi jaamukaayu Yàlla yi, naka jëkk it da daan taqoo jotaay yi nit ñu baax ñi. Naka jëkk it liñ xam ci moom mooy soxlawoo lu koy amal njariñ, waaye lu ko amalul njariñ kenn du ko ca gis. Mësuñoo gis ci moom benn rëcc-rëcc bu nu koy toppe. Kenn xamul ci moom ay fo mbaa ay caaxaan. Loolu lépp nag bi mu dajee ci moom, Yàlla defal ko ak mokkal yomb ko lool. Mu mokkal alquran, teel ko mokkal lool ci loxol maamam jooji di Tafsir Mbàkke Ndumbe, mbaa la ko ko teewoon a mokkal bariwut. Mu continuer di sàkku xam-xam ci way juram woowu tedd woowu Maam Mor Anta Sali, ndax bokkoon na ci boroom xam-xam yi gënoon a mag ci jamono boobu, ci mboolem fànn yépp nag. Ay at rek la sëriñ bi jàng, daal di raw ci xeetu fànn yépp, xeetu fànn yépp nag. Ginnaaw bi baayam demee ànd ak Lat Joor, mu des fa di jàngee ci baayam bu ndaw bu ñuy wax Sàmba Tukulóor Ka, ndax doomu ndey Maam Mor Anta Sali la woon. Ba ci moom la jàngee lu ëpp ci xam-xam yi ngiy njëkk jot ba amuk ñaw. Ci la doora dellusi ci way juram, dëkk ak moom di xam lu ci moom. Diiru mu dellusi ci way juram ci Pataar tamit, da daan dem ci Qaadi Ma Jaxate Kala, booba mi ngi dëkk ak buur bi, di xam lu ci moom leen nag ci sew-sewi làkku arab ak mbooti balaaxa ak arut ak ya ca aju. Yiisaa sëriñ bi daana ko andil ay bayit, mu di ko xool, yiisaa mu defar ci dara, yiisaa mu xool arut bi. Ba noonu la sëriñ bi demee ba jàll ba gisatu ci dara lenn lum ciy defar moom qaadi. Ba mujj sax daka daan wax naan ka léegi kay da ngay andi may jàng ak di ko jéem mokkal, waaye nag gisatuma lu ma ci defar daal. Noonu la nekkee woon ak moom, waaye nee nañ jàngul ci moom sax téere bu mat sëkk nag. Naka noonu foofee ca Njaañ am na boroom xam-xam bu fa nekkoon, ñu doon ko wax Muhammad Ibnu Muhammad al Karim, ci waa Bani Daymaan la bokkoon. Sëriñ bi dafa daan dem di jël ci moom lenn ci xam-xamu bayaan ak mantiq. Bi baayam demee ba xam ak rawam ci jàng ak jàngale nag, ci la ko féetale njàngale mi. Yiisaa daana ko jàngal ab dars, yiisaa bindu ñennat ci donga yi baayam daana ko ko jàngal ngir bu kooka ñëwee mu jàngal ko, ngir doyloo gum ko doyloo. Mu doonoon ku am ab fasaaxa, fasaaxatul kalaam, doonoon ku leer aw làmmiñ lool. Dongo yépp fàq jëm ci moom ci seen coobare bopp, waaye way juru sëriñ bi di Maam Mor Anta Sali d'accordal leen loolu nag. Ci diir boobu ci la sëriñ bi waaye al Axdari yu tuddee ko al Jawharu Nafis. Ba tey ci la sëriñ bi waaye Ummul Barahin ci tawxiid bi nga xam ne ni imaamu Sanusi moom moo ko taalifoon, tuddee ko Mawahibul Quddus. Ba tey ci la waaye taalifu imaamu Dalxaaji woowu mu taalifoon ci teggin, tuddee ko Nahju Qadaa il Xaaji. Ba tey itam ci diir boobu ci la waaye Masaalikul Jinaan, dajale si lu bari, ndax xaatimatu tasawuf mi ngi ci bu yadaali, Junnatul Murid ma nga ca biir, jël na ci Ixyaa Ulumuddin ak Xikam Ibnu Ataillah, yooyu yëpp dajale na ko ci Masaalikul Jinaan. Ci jamono jooju ci la sëriñ bi taalif Tasawudu Sixaar. Ba tey ci la taalif Jësbatu Sixaar ak Tasawudu Shubbaan ak Mulayyinu Sudur.
Kon mel na ne mën nanoo taxawandi foofu rek, incha Allahu taala, ba beneen. Ki doon def waxtaanu di seen mbokk, seen xarit Abdul Qadir Mbay Tuuba, fii ci seen bii di Xel Xalaat TV. Di ñaan sunu boroom mu nangul na sunu koor, di ñaan sunu boroom ba tey mu jële fi mbas mi di coronavirus. Di leen wax wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.